Dara jaru ko. Moo tax rek ñu bàyyi ci xel, ñu bàyyi ci xel. Te nag li góor gi daan wax ni jàngoro ji nekk gàtt xel ci yées, mais ndax amul saafara. Waaw, amul saafara. Wante dëkk bu ñuy wax Tiwaawan, Tiwaawanu fiiha al-yumnu lil mutayaamini, fama taara fiiha taa'irun mutashaa'imun, walakinaha zaatu tuyuuri al-mayaamini. Jaza Allahu sufnan ballagatna li ardiha atamma jazaa'in min jazaa'i safaa'imi. ولم يك قبلا في تواون منزلي ولا هي من أرضي ولا من مواطني، ولكنها صارت مدينة مالك. ولكنها صارت مدينة مالك، وما مالك إلا كريم المدائن. Moo tax nag nekk Tiwaawan jubóog borom Tiwaawan moo dàq nekk fa di noonoonteeg borom Tiwaawan. Waaw, moo tax na kon nag yal na nu Yàlla jox xolu muñ, jox ñu xolu njaboot. Te xolu njaboot nag mooy njaboot fullaam, fullaam mi ngi ci bu tooñee kilifaam ni ko mala tooñ, ku ko amul werante. Ñun mësunoo dañ di weranteeg Serigne Babacar Sy, wallahi wal Qur'aan al azim, mësunoo dañ di weranteeg moom. Bu xonqalee bëtam mu ñëw ni ko yeesal. Waaw, mu bég ca lool bu mu ëpp. Waaw, boo ko tooñee ba yees lu ba mu téyewaat sa loxo, da ngay defe ni dafa la bëgg jël dugal ci biir dënnam. Waaw, mu ni ko xanaa yees lu rek, bu ko defee mu bëgg, ndax xam na ni doomu Cheikh El Hadj Malick ku ko weddi te di tijaan di nga alku. Moom xam na ko te bëggul kenn alku. Bu ko defee boo ko weddee ñëw saxalaat ko na mu ciy digg, bu téyee sa loxo da ngay defe ni daf lay bëgg a yenu ca kaw, ngir xam ni kii mucc na. Parce que ko wax ci riteer, daan na wax ni benn taalibe mësuma tooñ te jàngalu ma ko 500 salaatul fatih. Waaw, ñuy bañ rek mu gaañu, ndax tariqa jaamur ku ca ne da ngay wattu. Waaw, boo ko wax na ko ba tey,